Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen dalal bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk tey te di ko dundal, muy bisu ñaan ak fàttaliku kenn ci jàmbaari lislaam, kenn ci taalibe Seexul Xadim yi, muy Seex Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo. Ginnaaw loolu, ñu ngi jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi saaxibul fadila Seex Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo toogee toogaayu Seexul Xadim, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ko wér. Naa li ma am ci lislaam am ko ci toolu Seexul Xadim, ñi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu kàttanal ko mu àggale ko. Waaye noonu la ñuy ñaanaleet ak a nuyu ki nga xam ne moo toogee toogaayu Seex Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo, muy Seex Abdul Muhayminu, di ko ñaanal ak mboolem njaboot gi yëpp, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ñun ñëpp. Xam naa ñu bëgg am benn tënk bu gàtt rek boo xam ne bëgg nañ koo tënk ci li nga xam ne moo ñu lëkkale, muy daayira bi nga xam ne mooy taxawee jotaay yi nga xam ne moom la ñuy def, muy màggal gi ci aju. Ñu ngi ci suñu wet suñu Abdul Xaadir moom suñu Soxaybu, bëgg ànd ak moom laaj ko ay laaj yu néew rek ci lu aju ci wàllu daayira bi nga xam ne mooy Sumratul Huda ak ya ca aju, ak it lan mooy wundu bis bii. Waaye balay ñuy dugg ci question yi, dañuy jox suñu Abdul Xaadir mu nuyoo ba noppi, wala boog ñu jox ko question bi mu boole ko nuyoo bi ngir mu gën a jël bañ a jël temps, incha allahu taala. Ginnaaw bi ñu ko joxee mu nuyoo ba noppi rek, dañ koy laaj bu ñu waxee daayira Sumratul Huda mooy ñan, mooy lan, mooy daayira Sumratul Huda, fu tur wi jógee ak lan la wundu, si Abdul Xaadir.
Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaara, di baalu ñi paaq tey baal ñi paaq, di ñaan sunu borom dolli nu defal tawfeex, yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha te dolli kàttanam ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko moom. Di ñaanal itam Serigne Abdul Muhayminu, sunu borom dolli kàttanam ak wéram te dolli ko guddal aw fanam ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te ànd ko mboolem njaboot gi. Di la fay nuyoo, Serigne Bachiru, di dugg rek ci sa tontu sa laaj boobu nga laaj, mooy lan mooy daayira Zumratul Huda. Daayira Zumratul Huda mooy mbooloom jub, mbooloo mi nga xam ne day mel ne jub mooy seen yitte, ci ak njub rek itam ci lañ nekk ak jubale. Mooy mbooloo moo xam ne seen yitte jépp lenn rek la, mooy njub, mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne moo war a doon yittey ndaw li doog a jóg, wala sax mooy yittey jullit bi, ndax moo koy may ngërëmul Yàlla. Ndax dadaa wax ne alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan, mu ne alxuraan lépp hudan, hudan jooju lay leeral, muy njub googu, luy tax nit ki mën koo am ak luy tee nit ki mën koo am, loolu rek la alxuraan di leeral. Daa waxoon ne it yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa. Yéen ndaw ñi, bu leen yittewoo lu dul ak njub. Wax nañ ne it mas naa laaj Sëñ Cheikh Mamadul Fadal ne ko, fekk xisa bu xaw a gudd la, Cheikh Mamadou Fadal am téere bu mu ko doon laaj, muy téere yi ñuy seete baat yu jafe yi, grammaire, ñu wax mun jiit wala xaamus la ci benn. Ba ko sëñ bi joxee téere bi ne ko loo koy doyee, mu wax ko, sëñ bi ne ko seetal ma ci baatub njub, baatub xudan. Bi mu agsee ci baat bi tàmbalee leeral, sëñ bi ne ko matuma leeral primi, dama laa bëgg a xamal ne fii ci àdduna lu ngeen fi sàkku lu dul baat boobu muy ak njub, ab saay saayee leen ko ëppale. Ne ko ndax xam nga garabu ron? Mu ne ko am na gu nekk ci ëtt bi. Sëñ bi ne ko néew na ngay dégg ñu naan gone yi wàcc leen ron gi, njub gaa ko musal.
Muy baatum jub boobu muy hudan. Sëñ bi dadaa wax ne ndaw lu ne mucc ak jub la war di sàkku fu mu toll. Mucc danañ ko sàkku ci juróom, jubit danañ ko sàkku ci juróom. Boo bëggee mucc da ngay wormaal ku mat a wormaal, wormaal lu mat a wormaal, luñ ne baax na nga def, luñ ne bon na nga bàyyi, tey ñaan Yàlla musal la. Soo bëggee jub, bul tooñ mukk, bul fayu ak tooñ, bul xëccoo, luñ ne jub na nga nekk ci, tey ñaan Yàlla jubal la. Njub googu nag mooy daaira Zumratul Huda. Ñi ko lëkkale nag mooy njabootu Serigne Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo. Képp ku bokk ci njabootu Serigne Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo, yaa ngi ci biir mbooloom jub moomu. Moo xam sëtam la, moo xam ay sëtaatam la, moo xam fédération bi lëkkale taalibe yi aju ci kër njabootu Serigne Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo di sàkku ngërëm, fédération bi leen lëkkale, ñoom ñëpp ci biir Zumratul Huda lañ bokk. Kon daayira Zumratul Huda mooy mbooloo mi nga xam ne mbooloom njub la. Ñi ci nekk nag mooy mboolem njabootu Serigne Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo tam jaboote leen, moo xam ñuy ay doom wala sët wala sëtaat wala sax taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci kër gi di sàkku ngërëmul Yàlla. Kon Cheikh Mamadou Bachir, loolu mooy daayira bi.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdou Khadir ci leeral googu. Buñ bëggoon a ci li nga leeral ne kon daal ni baat bi gundu day mel ne kon loolu mooy solos mbooloo mi, muy fexe ba saxal ak njub. Li nga ci leeral daanaka jarul dikka, am na solo, muy fexe ba ñi nga xam ne ñoo ko wund muy njub googu ñu saxal ko. Nga tudd ci ñu lënkale mooy mboolem njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu gi sosoo ci sow ci kër Cheikh Abdou Khadir Farimata Lo, moo xam ay doom la wala ay sët wala ay sëtaat wala ak ay ñuy tuddee ay taalibe. Jëmmi daayira bi ña lan la lan lan naka la séddale woo, ni mu séddale woo, naka la xam niñ xamoo baxoo daayira nan lay doxee daal te nan lay doxee.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir. Daayira bi de lii taxawaayam akub liggéeyam mooy boole ay bokk, maanaam boole bokk yi nga xam ne suñ borom daa digle ñu jokk seenu bokk, te balaa jokk googu mën a am faaw ñu xamante. Suñu xamante nag mooy tax ñu mën a ànd doon benn. Kon boole bokk yi loolu mooy la ci jiitu, te loolu nag ku ne xam ne ne ndigalul sunu borom la, ndax sunu borom moom daa bëgg jaam ñi doon benn, rawatina jullit ñi. Moo tax buy woo jullit ñi sax ci mbooloo la leen woowe, yaa ayyuhal ladina amanu, loolu lay wax. Su leen di digal it mboolem jullit ñi lay digal. Bokk it suñ borom da koo def ngir ñu di ko jokk, mu dige ci digle ci, mu digle ci dige ci. Daayira bi kon lay jëkki ab liggéey mooy fexe ba bokk googu ñu boole ko mu doon benn. Loolu nag ngir nuñ koy mën a defee faaw ñu nos ko. Loolu jur na bi daayira bi sosoo bari na ci mbokk yi ñoo xam ne mësunoo xamante, te daayira bi moo leen tax a xamante. Kon day mel ne farata la joo xam ne ñëpp la waroon, waaye mbooloo mi day taxaw taxawaay taxawal ci ñëpp ci warteef woowu. Ba ñu ëpp ci mbokk yi yaakaar naa fi mu toll nii ak umpalante amatu ci, wala boog néew na ci lool, te loolu bu amee daayira bi moo ko waral. Kon loolu lenn la ci ay taxawaayam. Ginnaaw bi ñu xamante ba noppi it, bokk na ci taxawaayu daayira bi mooy fexe ba xamante bi jur njariñ, mooy ñuy dimbalante ci lu baax. Moo tax daayira bi da niñ ko séddalee dafa am bureau boo xam ne ñooy taxaw liggéey yi, maanaam ñooy xalaatal mbooloo mi, ñoo leen di xidmaal daal, mën na maa waxe noonu. Ñëpp ci bokk nag, ñëpp ci bokk. Day am ay ndaje yu ñuy amal weer wu jot, dana am ndaje mu ñu amal moo xam ne ndaje mi mboolem mbokk yi ñi ko mën a teewe ñëpp dañ ko teewe weer wu jot. Su ko defee it ci biir mbooloo moom ñu sàkk ci ñoo xam ne ñoom la ñu tuddee ñoo yor bureau bi, ñoo xam ne am na ku ko jiite muy Serigne Cheikhouna ak ñim àndal ci liggéey bi, ñoo xam ne ñooy bind ak ñuy dajale hadiya ji, ak ñoo xam ne ñoo yor wàllu xam-xam bi ñuy lajnatu saqaafiya wal ilmiya, ak ñoo xam ne ñoo yor wàllu communication ak yu bëree bëri. Dañ koo def ay pàcc yu bëree bëri, ñenn ñu ne am lu ñu taxawee ci mbooloo mi. Képp koo xam ne jox nañ la nag ab responsabilité, da ngaa bokk ci ñi nga xam ne da ngay bokk ci bureau ba. Ñu am bis yoo xam ne dañ koy daje di waxtaan, di xool yan xalaat la ñuy Génne ngir mën a jëmale mbooloo mi kanam, ak yan xalaat la ñuy génne ngir mën a indi ci biir mbooloo mi lu leen amal njariñ. Kon loolu ay taxawaay la yoo xam ne ñu ngi koy def. Ñooy taxawal bokk gi it ci lépp loo xam ne mbokk gi xewle na ko si ci biir daayira bi, dañ ciy tànn ñenn ñoo xam ne ñooy taxawee loolu, wàcce ko ñi ci des ñëpp. Kon yu baree bari daal am na ci doxin wi. Bu dee yi nga xam ne nag mooy seeni liggéey, mooy li ma ci tudd léegi, lenn la ci bokk na ci fexe nañ ba am kër Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo, fexe nañ ba am ko. Biñ ko amee ba noppi it, bokk na ci seeni mébét te ñu ngi ci di xalaat ak nekk ci, mooy am nañ projet bu liggéey fa, liggéey ko liggéey bu mucc ayib boo xam ne mboolem njabootu Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo bu ñu fa ñëwee danañ fa am wàccuwaay. Bu ko defee bis bi nga xam ne moom la ñuy def di ci fàttaliku Serigne Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo ak di ko ci ñaanal, bu agsee tey ñu mën di ko fa defee. Waaye naal nañ fa itam daara, daaray alxuraan ak daaray xam-xam joo xam ne dañ ko bëgg a dëppaleeg njàngale yi nun Serigne Touba akub yaram. Loolu ñu ngi ci liggéey yi, yaakaar naa léegi suñu borom mën na cee def tawfeex. Bokk na ci seeni taxawaay it di dundal xam-xam. Def nañ ay téere yoo xam ne am na ci yoo xam ne jot naa génn, am na ci yoo xam ne noppi na waaye génnegul. Ren jii rek liggéey nañ téere boo xam ne ci mbokki soxna yi lañ ko jëmee. Yaakaar naa ku ko gëstu ba am ko di nga ca fekk loo jariñoo. Mu ñu tudde ko faratay jigéen. Ba la ca nekk lépp luy jariñ jigéen ñi la, te bari na ci yoo xam ne ñu bari dañ koy sàggan te mënta ñàkk. Li bind nañ ci yoon wi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari. Kon ay liggéey xam-xam am yéene itam di taxawu ndaw ñi nga xam ne dañ fay nekk di sàkku xam-xam, ba ci ku bëgg a génn ngir su yokk sa xam-xam ñu taxawu la ba nga mën a génn. Danañ faral di def itam ay musaabaqa ilmiya yoo xam ne ngir soññ ndaw ñi lañ ciy jublu. Kon daal ay liggéey yu baree bari ci wàllu googu, ci wàllu xam-xam ak dundal kër gi ci ni Serigne Touba bëggee. Loolu moom mbooloo mi ñi ngi ciy taxaw. Am na ci jéego yuñ ci jot a seqi, waaye it am na jéego yuñ teg seen bët te dox jëm ci te fas yéene ca àgg. Kon loolu moom noonu la demee.
Yaa koy jërëjëf Cheikh Abdou Khadir. Daa mel ne kon li nga leeral ci wàllu googu muy ginnaaw bi nga xam ne xam nañ jëmmi daayira bi mu wund ba noppi, kon leeral nga ne kon daayira bi ni ñu xamee ni ba daayira baaxoo demee noonu la daayira bi di doxee, muy Zumratul Huda, mooy mu am ay pàcc pàccaan, te tudd nga ci lu mel ne ñi nga xam ñooy taxaw wàllu xam-xam beeg, ñi nga xam ñooy taxaw wàllu addiye yeeg, ak ñi nga xam ne it ñooy taxawu wàllu li ñuy wax communication, muy fexe ba xamante gën a am. Ginnaaw bi nga li nga njëkkee nag mooy ginnaaw bi nga jiitalee xamante, xamal ñu lan mooy taxawaay yi nga xam ne daayira bi taxawee na ko, muy ay relation yoo xam ne def na ko, mooy gën a xamale mbokk yi, te loolu mooy li ëpp solo ci li nga xam ne moo ko tax a jóg, muy fexe ba mbokk yi gën a xamante. Te biir xamante googu gis nga leeral nga ne am na yu ci juddoo yu bari yoo xam ne yu am solo la, muy ak rataxante goo xam ne am na ci biir mbokk yi, ak xamanteeg dem ba sax ba ay tuddante doom ak yëpp am na ci, ak it fasante soxna, loolu it am na ci. Kon loolu leer na. Leeral nga it yi nga xam ne moo nekkoon seen kanam, muy yi nga xam ne ay ahdaaf la yoo xam ne daayira bi amoon na ko, am ci yoo xam ne taxawal na ko, am ci yoo xam ne mi ngi seen kanam. Mu ko tudd ci lu am solo loo xam ne it lu ñu yàgg wut la, te day mel ne mi ngi ci tànk yi ba am nañ ci ak sotti, ba mi am na yu ci tàmbalee sotti, muy kër gi nga xam ne tudd nga ko léegi, muy kër Sëñ Abdou Khadir Farimata Lo googu nga xam ne tudd nga ko, muy bokkoon ci yi nga xam ne projet daayira bi la, muy kër goo xam ne bu noppee daara lay doon, joo xam ne daara Sëñ Abdou Khadir Farimata Lo lay doon ci ya ca aju yëpp. Mu doon kër goo xam ne it dañ fa bis bi nga xam ne mooy bisu Sëñ Abdou Khadir Farimata Lo bi bu ëllëgatee dañ ko mën a def taxawee foofa. Waaye foofu am na laaj bu sew rek bu ma bëggoon laaj, mooy jëmmi kër googu bu demoon ba sotti naka lay demee dëgg dëgg dëgg? Day mel da nga koy junj, waaye bëggoon nañ foofu ak leer ak gën a yaatu. Mais jëmmi kër Sëñ Abdou Khadir Farimata Lo googu naka la bu demee ba sotti, naka lay demee, naka lay taxawee daal? Maanaam moo di daara lay doon, daara ji ni muy demee, ndax ñëpp fay mën a jàngi wala bokk ñu aju ci kër gi rek lañ fay soxla mooy jànge fa.
Ok, jubluwaay bi ñu ci am rek mooy wut makkaan. Gannaaw mbooloo mi taxaw na, Doon nañ menn mbooloo muy jëmmal jëmmi Serigne Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo. Ñoom ñëpp ñi bokk ci mbooloo mi ñëpp am nañ ay makaan ci kër gi, waaye nag ci dëkk bi, waaye nag makaan moo xam ne nag mooy dajale njaboot gi yëpp, muy makaan muy jëmmal Serigne Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo, loolu moo desoon. Loolu nag Yàlla def na ba mu am. Kon lañ gën a bëgg te njëkk ko faa def te mooy liggéey bi Serigne Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo nekkoon, te mooy jàng ak yare, jàng ak jàngale ak yare. Kon loolu lañ bëgg mu njëkk fa am, waaye jaarale ko ci ni mu ko daan defee mooy jiital ci ak njabootam. Te dañoo bëgg fu mu mën a àgg, buñ sañoon jullit ñëpp sax mën faa jànge, waaye nag dañoo bëgg a tàmbalee ci biir njaboot gi. Njaboot gi mooy mboolem ko bokk ci sa Zumratul Huda, ci ñooñu lañ ko bëgg a tàmbalee, ci njaboot googu. Waaye nag bëgg nañ nag mu weesu foofu, waaye tàmbali gi moom liñ bëgg mooy mu doon daara joo xam ne dañ fay jàngale ak di fa yar, te tàmbalee ko nag ci njaboot gi ba keroog fu mu mën a àgg mu àgg fa. Kon loolu moo ci cuuraay.
Macha Allah, kon loolu leer na. Kon daal moom daara la daal, daara yi Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Farimata Lo lay doon incha Allahu taala, joo xam ne dañ fa yar mboolem njabootu lislaam, waaye nag dañ koy njëkkee si ñi nga xam ne ñooy njabootu kër Serigne Abdou Khadir Farimata Lo. Kon loolu leer na, jërëjëf Serigne Abdou Khadir. Kon laaj bi ñuy mujjee rek mooy bis bi nga xam ne moom lañ nekk tey di ci fàttaliku suñu jàmbaar jooju muy Serigne Abdou Khadir Farimata Lo, bëggoon nañoo xam lan mooy sabab bi tey, ak it ndax bi bu ñu waxee bis dañ xam bëgg ñi nga xam ne ñooy dégg Serigne Abdou Khadir Farimata Lo ñu koy fàttaliku, dana baax ñu xamal leen bis bi lan moo ko waral. Kon loolu bëggoon nañ ko xam, Serigne Abdou Khadir.
Waaw, bis bi moom noonu nga ko waxee rek, bisu fàttaliku waaju baax la, fàttaliku kenn ci jàmbaari lislaam yi, ci kàngam yi nga xam ne dañoo toppoon Sëñ Tuubaa di sàkku ngërëm moom ba am ko. Te fàttaliku gaa yu baax yi dañuy wax ne dana sabab wàccu yërmande sunu borom ak ngëneelam. Te dañoo toll ci jamono joo xam ne lépp lu baax warees na koy fàttali nit ñi, te sunu borom moo digle itam nit ñi ñuy fàttalante, jullit ñi rawatina ñuy fàttalante ci lépp loo xam ne suñ ko fàttalee fàttali ga dana am njëriñ. Lu baax nag saa buñ ko fàttalikoo waxtaane ko dana bari ñu ci roy, dana ko jariñ moom ma fa moom mi nga xam ne bàyyikoo na fi, waaye dina jariñ ñi fi des. Kon bis la boo xam ne njaboot gi waxtu wu ne ñi ngi koy ñaanal, waaye bis bi dañ ciy dajee fàttalikuwaat, gën a fàttaliku jëmmam ja ci ay ñaan. Bu yàgg ba tey ñi ngi jàng ay kaamil ak ay xasiida ak ay salaatu ala nabi. Tey jii biñ xëyee ba léegi ñi ngi ci ak lépp loo xam ne ñaan gu baax la ngir di ko ñaanal Serigne Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo ak i bokkam ak mboolem ñoom fa fekk ci jullit ak ña ko fa fekk. Kon loolu lu am solo la, fàttaliku ko la ak delloo ko njukkal ak sant ko, sant Serigne Touba ci Serigne Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo, waaye sant sunu borom itam ci jagleel gi mu ñu ci jagleel. Wax nañ it bis la boo xam ne moom ci jëm boppam bi muy dund daf ko fonkoon, daan ko dundal di ci sant. Bis boobu day mel ne moom moo law ba léegi njaboot gi di ko dàkk, di ko ci fàttaliku, di ko ñaanal ak di ko sant. Bi waa daayira Zumratul Huda ñëwee nag am ci taxawaay, ndax bi Serigne Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo jógee loolu wéyal nañ ko, njaboot gi wéyal nañ ko, tàmbalee ko ci sëñ Mouhamadou Daam Mbacke mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu. Yàlla na Yàlla dolli ay ngërëmam ak i leeram te taas ñu ci barkeem. Daan na ko dundal mook njaboot gi, booba ñi fi nekkoon bari na, ñu ànd di ko dundal ba seeni doom muy sët yi muy daayira Zumratul Huda ci jamono yooyu la sosu, ànd kook ñoom di ko dundal ba ci jamono yu mujj yi, ci jamono yi nga xam ne Cheikh Mamadou Mansour mi ngi fi, ci lañ tàmbali it bi daayira bi gënee am doole ba bureau bi gën a taxaw, ci lañ tàmbali boole ci nag ab conférence boo xam ne jataayu xam-xam lay doon ak jokko ak bokk. Ba mujj nag daayira bi ci jëm boppam jël màggal gi yëpp di ko doxalal seen bopp, ngir yëg ne seen waajur ya lañ ci waroon a def ñoom def nañ ko, li ci des ñoom ñoo ko war a mottali. Moo tax bis bi jàng alxuraan lay doon, jàng xasiida ak mboolem yu baax yi, ak fàttaliku nitug Yàlla. Na Sëñ Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo buñ ko waxtaanee rek xam ne nitu Yàlla la. Te yaakaar naa yi ci jiitu bari na ay plateau yoo xam ne waxtaan nañ ko ci. Fàttaliku nitu Yàlla, waaye dajee ak ay bokk, ndax bis bi saa bu ñëwee dana am ñuñ ko tuddee ci bokk yi, am ñuñ ko tuddee ci wóllëre yi. Mooy xool ñi nga xam ne Ay bokki Cheikh Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo lañ, moo xam dañoo bokk wenn waajur, ñooñu la ñuy tànn di leen ko tudde, mooy ñi bokkal bokk gi rek ngir jokk bokk googa. Waaye tànn it ci wóllëre yi nga xam ne dafa séqoon ak ñoom kóllëre ngir sàmmal koy kóllëreem, ñooñu lañ koy tudde, tudde ko ki mu bokkal, dara jaale ko wóllëre bi. At mu jot noonu lañ koy defee ba ni fi Serigne Abdul Muhayminu nekkee ren jii, tey jii ñu koy defee foofu, ñu koy defee ci ab ëttam. Ñu ñaan suñu borom dolli ko kàttanal te dolli ko dëgëral. Taxawaay yi ci am yëpp itam daayira bi ñoo koy def, muy waa daayira Zumratul Huda ak njabootu Serigne Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo, nga xam ne suñ dajee jàng alxuraan, jàng xasiida, bokk yi dajee saafonte bernde. Guddi gi nag ñu amal benn conférence boo xam ne bokk yëpp dañuy dajee, ñu jël ab bind boo xam ne dañuy sàkku ci benn boroom xam-xam boo xam ne bu xereñ ca loola la, ñu tànn ko mu fàttali ko mbokk yi ngir ñu mën koo def ab yóbbal. Loolu mooy taxawaay yi nga xam ne moom la ñuy amal ci bis bi. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdou Khadir. Day mel ne kon jëmmi bis bi daal, kon la ci ëpp solo mooy ñaan ak fàttaliku waaju baax, comme ni nga ko waxee, te Yàlla moo ko digle muy te it déggee na ci muy ndax wax nañ ne fu ñu koy fàttalikoo waaju baax barke dafay wàcc. Kon loolu fàttaliku ak ñaan, waaye nag ak jokk bokk, loolu am solo la. Te tudd nga yi nga xam ne it muy ay activités yoo xam ne dañ ko fi amal, muy bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi jàng alxuraan, te it dana am njàngum xasida, te bu ñëwee ba ngoon danañ am benn jotaay boo xam jotaay xam-xam la bi am solo, boo xam ne it comme bëgg nañ fay waxtaanee diine, waaye jokkaale fa ak gën faa jokk mbokk, comme ni nga ko tuddee, muy danañ fa chaque jour, chaque at mu ne danañ xool ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal ak ñi nga xam ne ñooy ay wëllëreem, tuddee leen ko, ñi ñu darajaale leen ko. Kon loolu am na solo lool. Kon ci Abdou Khadir, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, di la gën a sant bu baax ci leeral yi nga xam ne jot nga koo leeral. Kon ñu ngi lay sant bu baax, waaye rek di gën a fàttalikuwaat, di gën a xamlewaat bu baax it de. Kon ren jii kon dañ koo conférence boobu dañ koo tuddee Sëñ Modou Fan Ndiaye mi nga xam ne moo ko Sëñ Abdou Khadir Farimata Lo ñoo bokk wenn waajur, waaye it darajaale ko wóllëreem wa mooy sëñ Alhaji Serigne Dia, Alhaji Serigne Dia moom sëñ Ibrahima Dia moom Daaru Salaam. Kon ñu ngi leen di tàgg foofu ba ci kanam, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.